Dem na lekk.
Waaw, di ngeen jàpp ci sauce bi nag, Adama Diop.
Kay dinañ capp ci soos bi. Mbay ndaw borom mburu mi. Mbay ndaw may séddal patriote yi ci mburu mi nag.
Mburu mi de moom mu ngi nii de. Mënu ma koo séddale moom. Ama capp si may na. Jëlal ma may na.
Mbay mu ndaw du war a yow.
Ah.
Nday ngi lay dolli soos rek, mbay mu ndaw. Ah, waaye mburu daa war a ànd ak soos.
Mais sauce bi daa sax de.
Asu.
Am na de.
Asu.
Am.
Waxi guddi baaxul moom, mu ngay discours de waaye.
Ma ne président lu muy doyee waxi guddi?
Ah, mag ñi
Sama maam daa la wax ne waxi guddi day gàtt lu fan.
Waaw, mag ñi leen caractère la.
Bàyyi leen waxi guddi.
Ñaa ngi Ñi ñaa ngi rek nga defee la wax moom ñu ngi reer moom.
Dañuy reer reeru guddi, waxuñu waxi guddi.
Bon appétit. Peut-être ñu dégg ngeen tey wax de, waaye yow xëy na loolu si wax.
Mama jaaxal jëluma la.
Yow 12 ans. Xëy ndaw bi gasa, yow nga ne daxala programme pour xëy ndaw yi. Ba pare yokk si 3 ans.
Est-ce que jàppul tamit yow kii mbay mu ndaw, est-ce que waxul tëju ndaw ñi, waxul xëyu ndaw mi de, tëju ndaw ñi la wax.
Tëju ndaw ñi kañ nga bëgg a wax tëju ndaw ñi?
Tëju ndaw Ñi daa juum, tëju ndaw ñi.
xëyu ndaw ñi. Programme.
Ndaw ñëpp nga rëbës, ndaw ñëpp nga rëbës.
Yow fa ata programme mais sax yow jeexal naa. Muus mi ngi fi bàyyi moom mën na gañe sax mu dëkk. Ah waaw.
Yàlla na nekk dernier discours am.
Moom ah.
Waa Ndeye Khady, ki doon wax ba mu ñëwee Dakar ba tey dafa am tey ndax yow ndax lekk moom ñëwul reer si.
Kan la?
Ji mu ko fàtte woon fii.
Jiili ma.
Ñu ngi fi si Ndeye Khady, ñu ngi fi si Ndeye Khady. Ana mburu bi jeex na. Ana mburu moom. Ba fa ana mburu moom.
Mbay mu ndaw bëgg na mburu de. Xanaa lépp lépp day bëgg mburu.
Vidéo mburu boobu dëgg la. Da ngaa bëgg mburu nii.
Mbaye Fall kay yow rek lay xool, xamul ne da ngay comédie, kay yow rek lay xool, lekkul dara ndax yow.
Da ngaa bëgg mburu moom.
Kii boo ko dee xool doo lekk de lekk.